Seydou, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Babacar Fall. Mbokk, jaa ngeen jëf, dal leen jàmm, bismila ci xibaar li ci gën a fës. Lu yees ci mbiru Adji Sarr ak Ousmane Sonko, ki moom Sweet Beauté nag di Ndeye Khady Ndiaye, dañ ko convoqué al talaata bi ñu dëgmal. Ki ko nag convoqué di doyen des juges. Beneen mbir muy bébé bi nga xam ne moo ñàkk bakkanam foofee ca Ñemenike, mu ngay wuyoo Lansana, bébé Lansana, ci région bu Kédougou. Foofee nag ñi ci joxar yi baaraamu tuuma ji ñett soxna daal ba tey ñu ngi ca garde à vue, dañ ko daal di woyal ci boobule mbir. Ñu ngi nag ca gendarmerie ngir ñu jeexal lii di enquête bi. Élection législative yi ñuy waajal ci weeru juillet 31 bi ñu dëgmal, Wàllu Sénégal topp nag ci tànk yi ñii di waa Yewwi Askan Wi, dina coalition bu faree ci opposition bi nag ne ñoom it dañoo jël teg na lii di système parrainage bi, duñ ci ànd te duñ ci ànd ëllëg. Ñaareelu pàcc xibaar tàggat yaram ngeen ci ànd ak Cheikh Tidiane Diagne, yéene kaay Mamadou Mouhamed Ndiaye ci technique bi, Kader Lo, Yacine Pouye moo fexe ci digital bi. Asalaamaaleykum.
Seydou Nourou Ba.
Dal leen jàmm, ajjuma jàmm. Ñu tàmbale ak leneen di mbiru dossier Ousmane Sonko, Adji Sarr, moom mi nag di borom salon de massage bi ñuy wax Sweet Beauté nag dañ ko daal di convoqué talaata bi ñu dëgmal ca tribunal bu Ndakaaru. Ndeye Khady Ndiaye dañ ko fa déglu ci dossier bi na ma gën a xóotee. Ki koy sax déglu di kii di juge d'instruction Maham Diallo. Naka noonu nag ñu defee kii di Ousmane Sonko ci contrôle judiciaire, moom it Ndeye Khady Ndiaye ma nga ca contrôle judiciaire. Ñu wutali Kédougou, ñetti soxna yu ñu daal ne seen loxo setul ci ni ñu jëlee ab bébé ba dugal ko ci teen mu jaar fa ñàkk bakkanam, di bébé Lansana, mu ngi amee foofe ca Ñemenike ca Kédougou. Ñoom nag ba tey ña nga ñu tey ca brigade bu gendarmerie bu Kédougou. Seen garde à vue dañ ko daal di yokku ndax dañu woyal lii di enquête bi. Armée bi nag ma nga ca base yi faction MFDC bu Salif Sadio, ñuy nag woyal combat yi. Ab soldat nag bu doomu Sénégal ñàkk na ci bakkanam ci jàppante yi ak ñii di waa MFDC. Armée kooke nag ma nga bawoo Jibanaar ca commune bu Balantacounda. Mu nag muy nag ab commando newoon ci drapeau yi ci 2019, am tamit ci boobule xeex juróomi teer yi ci amay gaañu gaañu. Bilan bi nag ci waa MFDC ba tey xama guñu ko. 8 waxtu fegg na 4 simili fii ci rajo Futurs Médias.
Ak RFM, kumpa tàggoo nag yéen.
Ñu wutali Kaffrine, ña fa yeewoon nag nooy bu baax a baax, rawatina sax ñi amee feebari roño. Ñoom nag am na benn centre bu dialyse boo xam ne am na 16 lal ngir ñu jël leen fa en charge. Ñu ngi nag toll ci 72 ñi ko fa amee. Bés bu ne dañ leen fay jël en charge. Ñu daal di ko nag inauguré, Abdoulaye Diouf Sarr moom moo ko daal di amal. Jar na nag bu ñu ko xayma suñu koppar di 140 millions suñuy koppar. Mu sax war a dimbali ñuy enregistré foofee ca gox ba lu mu néew néew 56 ci ñu amee boobule feebar. Leexal yeeg Oumar Ndiaye, suñu ndaw foofee ca Kaffrine.
Ci teewaayu jëwriñ ji nu dénk wàllu wér-gu-yaram Abdoulaye Diouf Sarr la ñu daloon nag guléet centre dialyse bu am 16 machine yoo xam ne dafay segg deretu nit ki. Loolu nag nekk ngëneel ci ñi nga xam ne ñooy dund ak feebaru roño. Docteur Ndianko Seyine Sadio moo di néphrologue bi ñu dénk wàll wi.
Waaw, centre bi nii am nañ maanaam ay générateur, machine yoo xam ne day segg deretu patient yi. Am nañ ci 16. Ci biir grande salle bi am nañ ci 12 machines yoo xam ne fa la nekk. Ci salle d'urgence bi am nañ fa ñaar ak yenn yoo xam ne dañ ko denc pour au cas où bu ñu amee problème ci yenn ki ñu remplace ko, mooy ñaar. Donc en tout 16 machines mu ngi ci biir. Te machine bi mën na jël ba ñett patient par jour benn machine. Waaw, parce que ay séquence de 4 heures 4 heures la mën na jël. Personnel bi pour l'instant amagum nañ ñaar ñoo xam ne fii lañ nekk.
Lu ni mel nag, maire commune bu Kaffrine Ablaye Sow rafetlu ko, jàpp ne wàllu wér-gu-yaram fii ci diwaanu Kaffrine gën nañ ko ñoŋol.
Lii nii même ci Dakar da doon tëj nit ñi, ci hôpitaux yi gën a mag la doon am, te ñi amoon alal rek ñoo ko mën a def. Képp ku loolu daloon da ngay jeex na. Waaye président Macky Sall dafa ne ma équité territoriale, dafa bëgg li am Ndakaaru am Kaffrine am Kédougou. Ñun am nañ ci firnde tey, tey baadoola mën na ko am.
22 centre dialyse ñoo amagum nag ci biir réew mi. Lu ni mel nag, jëwriñ ji ñu dénk wàll wi di ñaax askanu Kaffrine nag ñu gën a saytu centre bi le te def ko seen moomeel.
Mais li ëpp solo mooy population Kaffrine ñoo ko moom. Il faut que population Kaffrine yi xam ne ñoom ñoo moom centre bi. Te li ñu leen defal tey nekk na loo xamante ne benn projet la rek, mais yi ñëw si kanam mooy ëpp.
Monsieur le maire, maa ngi leen di dénk centre bi bu baax.
50 doomu aadama nag ñooy dund ak feebaru roño fii ci diwaanu Kaffrine. Te nag jëwriñ bi ñu dénk wàll wi nee nañ daañ jël ñëpp en charge, duñ ci fay dara ngir saytu seen wàllu wér-gu-yaram ci centre de santé bi nga xam ne fi lañ monté 16 machine yi nga xam ne day def dialyse. Kaffrine, Omar Ndiaye, RFM.
Ñu wax Ndiaye, ñëwaat fii ci Ndakaaru nag, ñu daal di yeesal marché syndicat bu Pikine nag. Liggéey ba dina tàmbale 15 ci weeru avril bi ñu dégmal. Mu nag war a jar milliard ak xaaj ci suñuy koppar. Muy nag yenn ci ay projet yoo xam ne nangu nañu ko jëm nag ci plan spécial gën a aménagé, waaye tamit gën a suqali département bu Pikine. Yeneen i projet lu ci mel ni tabax fa ab building administratif ca département boobee nag ca wàccu Technopole ñu mu ngay xaar. Di nag ay kàddu ministre collectivité territoriale di Omar Gueye, ma nga woon foofu nag niki démb di fa jiiti ab réunion bu comité régional développement spécial ngir Pikine ci arène nationale. Loolu nag jëm ci waxtaan bi nga xam ne président Macky Sall mu ngi koy amal ak ndawi réew mi, ñu koy nag tuddee Jokko ak Macky ak ndawi Pikine. Ndongo Ka cay leeral.
10 heures ci suba ba 7 heures ci ngoon, ñi bokkoon nag ci gilee ndajeem CRD te daal day yëkkati nag ay kàddu, daal day xeltu nag jëm nag ci nag ñuy def ba daal di tëgg nag ab programme spécial d'aménagement et de développement ngir département bu Pikine. Omar Gueye mooy ministre des collectivités territoriales.
Wax nañ tamit ci li nga xamante ni mooy technopole bi. Wax nañ ci tali yi nga xam ni dafa doon ay problématique, mel ni tali Maam Diarra, yu mel ni tali Diallo, yu mel ni départemental 103, la route des Niayes. Yooyu yëpp waxtaan nañ ci collège yi ak lycée yi, mbirum santé, lépp ñu war ko baral nag.
Mu bokk nag ci projet yi nga xamante ni mënta xaar ndax dafa jàmp, moo di nag yeesalaatu marché syndicat bu Pikine. Mu doon nag liggéey boo xamante ni daañu ko tàmbalee bu weer wi deewee. Alaaji Malick Gaye mooy directeur général bu AGETIP.
Marché syndicat dafa bokk ci mandargawu Pikine. Léegi dañuy réorganiser marché bi, mais bàyyi benn emprise boo xamante ni stade Alassane Djigo daañu fa mën def seen parking. Emprise marché bi existé, duñu ci yokk dara. Financement bi am na 1 milliard 500 la ñuy tabaxee marché bi. Donc capacité bi dañ koy doubler. Fii ak 15 avril la ñuy démarrer. Dañuy discuter ak ñoom, xool fan lañ leen di yóbbu site provisoire pour très rapidement nu mën a aménager, mën leen delloo.
Ci biir ndaje mi, waxtaan bi daw, ku nekk nag di yëkkati ay kàddu. Ci noonu Macky Sall daal day woote téléphone. Moom Macky Sall sax daanu ko jébbal nag ab document boo xamante ni ci la ñu tënk nag lépp luy projet yu ñu fi waxtaanee, ngir nag mu daal di koy valider laataa nag ñu koy doxal. Omar Gueye.
Loolu nag fas yéene nañu 25 fan ci weer bi ñu pare liggéey bi, jébbal ko.
Gannaaw bi la CRD, expert yi nag daal day am diirug 2 jàpp 3 ci ay fan ngir nag amal étude de projet yi nga xamante ni moom lañ fi daal di tënk, laataa nag ñu koy jébbal kii di jëwriñ ji di Omar Gueye. Ndongo Ka, Pikine, Rajo Futurs Médias.
Ndongo Ka, tournée bi nga xam ne ministère bu commerce mu ngi koy amal, Aminata Assome Diatta nag ma nga woon ca région bu Louga, ca ceeb ak Potou, ngir na xool jafe-jafe yi nga xam ne baykatu soble ñu ngi koy dund, ndax ñoom ñooñu dañoo am jafe-jafe ngir mun a jaay li ñu bay, waaye tamit xool fañ ko mun a stocké, ñu am ci lool ay problème. Ministre bu commerce nag ne mu ngi ci ay saafara ngir loole dal di dakk. Abraham Paul Puy ci ay leeral.
Tournée bi tax na ba producteurs yi teg ci table bi jafe-jafe yi nga xam ne ñoo ngi koy dund depuis ay at a ngi ñoo ngi koy yëkkati. Producteurs yi jàpp ne bu ci gën a am solo mooy wàllub jaay soble bi, marché bi taaxat.
Jafe-jafe mbéy bi du jafe-jafe mbéy ci boppam, jafe-jafe njaay la ñu am.
Producteurs yi tamit yëkkati nañ fa ay yeneeni problème jëm ci wàllub chambre froide yi, fu ñuy mën a denc soble gi suñ ko béyee ba pare, te tamit wax ci wàllu piste de production yi pour dem beeg dikk bi gën a yomb.
Jafe-jafe njaay nag, bala moo sot, il faut ñu fekke béykat am ay dencukaay yu mucc ayib, am ay yoon yoo xam ne yi mën nga ci jaar béykat yi fi ngay sa production bi fi mu nekk mu mën a àgg ci Sénégalais yi, mooy consommateur yi mën ko consommer.
Lu jëm ci lu mën a saafara jafe-jafe yi nag, ministre bi daal di annoncé ay mesures yi nga xam ne gouvernement bi jël na ko. Mu daal di lim marché d'intérêt national bi nga xam ne tabax nañ ko fële ci Diamniadio, dinañ fa mën a denc soble si te tamit di ko jaay. Beneen saafara bi jëm ci wàllu marché à terme yi, laata sax béykat bi di béy mu mën a jaay production bi. Aminata Assome Diatta mooy ministre bu ñu dénk wàllu jënd ak njaay.
Jonkonte nañu ay jafe-jafe yooyu nag, bu tegoo 2 at ba 3, il faut que ñu yëg ko. Donc loolu xam nañu bu baax a baax seeni jafe-jafe ak seeni coono, waaye di wax ni président de la République joxe woon na ci ndigal depuis daaw pour ñu commencer indi ay saafara.
Ginnaaw tournée beeg waxtaan yeeg producteurs yi, ministre bi jël yoonu Saint-Louis, moom ak délégation am fas yéene fa amal yeneen daje ak producteur yu zone boobu.
Mu nekkoon Abraham Paul Puy, Louga, RFM.
Abraham Paul Puy, jaajëf. Ci sax boobule tournée, lii nag di problème ci wàllu agro business jot nañ ko fa teg ci taabal gi. Ministre bi nag ne nguur gi tàmbali ab campagne ngir waxtaan ba ñu daal di dakkal njaayub soble bu jóge ci agro business, ndax daal loole dinañu dimbali baykat yi daal yoo xam ne seen doole taxu ko demee noonu ngir ñu mën a jaay seeni soble. Waxtaan bi nag ne avancé na bu baax a baax, di ay kàddu kii dem na te Assome Diatta ma nga woon ca micro beeg Abraham Paul ci suñu xibaar yu mujj. Ñu waxtaanee forum mondial jëm ci wàllu ndox fii ci Ndakaar nag, ñu koy xaar la ko tàmbali altine. Frère Guissé ñoom it amal ni ko dem ab panel waxtaane nag ci ndox ak ni mu amee solo ci wàllu intégration ak développement, ni ko démb la woon ci université bu Ndakaaru. Ci sax boobu occasion jot nañu tamit wax li ñu jot a xaar ci boobule rendez-vous ngir ñëpp jot ci ndox mi ci na mu gën a yombee. Ñu tag woo askan wi ñëw foofee ci boobule forum ngir wax lii si leen soxal ci wàllu ndox ci bile forum. Cheikh Guissé ak Ibrahima Diamé.
Il faut ñu rapprocher forum bi population bi, fexe ba nit ñi xam ne li ñuy waxtaanee seen njëriñ la, suñu njëriñ la, ñun ñëpp nañ ko yëg. Ku ci nekk bàyyi sa xel, boo amee loo siy laaj nga fexe ba yegg fa laajte ko. Yow su boobaa yow di nga bokk si ñi nga xam ne mbir mi soxal na leen te indi nañ solution ci situation. Donc loolu moo indi ñu jël festival ren def ko Festi-Eau, organisé juste avant mbir maa ngi commencé fii bientôt gannaaw suba du 21 au 27. Cherté ndox bi mu ngi si, dañ ko waxtaanee, ndox mi fu mu amul ñu fexe ba mu am fa. Def nañ ko way d'ailleurs, am na benn morceau bu ñu génnee tey, dinañ ko partager ak tout le peuple sénégalais, mais c'est vraiment créer des solutions. Am na fu mu am ba ëpp, am na fu mu am ba ëpp bay yàq, am na fu mu amul, nañu fexe ba mu am partout. Assainissement bi dañ koy fàtte, mais lépp ci biir, balaa ngay tabax nga assainir, soog a teg ay tabax. Loolu yëpp nit ñi dañ koy fàtte. Dañuy gis ñoo xam ne fu ndox nekk ñu ñëw dëkk fa, ëllëg ndox mi fekk leen problème. Donc yooyu yëpp nañuy waxtaanee ba ëllëg mu indi solution boo xam ne Sénégal la jógee.
Mairie bu Ndakaaru ne segam dañ ko bedd ci boobule forum, ñoom it dañoo fas yéene amal ci seen wet ga beneen forum tey sax ci àjjuma ji bu 10 waxtu jotee ci hôtel de ville. Nag ñu ngay amal ñoom it ab lël di waxtaan bu jëm ci ndox fii ci Ndakaar, waaye tamit ndox ak ni nga xam ne daal moom lay noonu lay sonalee askan wi saa yu nawet ak yeneen ñëwee. Denc ànd ak yéen ci kanam 8 waxtu teg na 14 simili fii ci RFM.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ñu waxtaane doxum ñaxtu bi nga xam ne ndawi opposition ñoo ngi koy waaj a amal ca département bu Pikine ci ajuma ji tey si ngoon lay doon, ngir nag ne daal coalition Wàllu Askan Wi jot na am ndam ci élection locale yi weesu. Ñoom it nag ba tey daal ñu ngi woon dem ci conférence de presse ngir daal ne dañoo bëgg ñu gën a ñoŋalaat système électoral bi, lu ko may duñ ci mës a ànd. Neexaleeg Nafissatou Ndiaye.
Ñi ëmb coalition Wallu Sénégal fare ci département bu Pikine ñu ngi yëgle ni dinañ teg pression cour d'appel ba keroog ñuy am li nu bëgg. Ñoom nag dinañ wàcc ci mbeddu Pikine yi ngir fësal seen naqar. Docteur Cheikh Dieng.
Dañu gis ci département de Pikine ay njuuj njaaj yu bari yoo xam ne commission départementale de recensement des votes doo ko def ba foqarti victoire coalition Wallu jox ko nijaayu Macky Sall. Ñu déposé dossier bi à la cour d'appel depuis le 1er février. Gis booba léegi mu ni tekk tekkaaral. Ñu yëg tamit ay pression politique yoo xam ni président Macky Sall ci boppam moo ko soqee. Moo tax ajuma tous les jeunes des partis d'opposition du département de Pikine di dajawaat à 16 heures Texaco Icotaf.
Mayoro Faye bokk ci coalition Wallu Sénégal mi ngi sàkku ngir ñu xoolaat bu baax processus électoral bi.
Système bi ñuy demee élection aussi manqué na de fiabilité, rawatina le fichier électoral actuel bi nga xam ne ba tey am na ay anomalie, ay fraude ak ay manipulation yoo xam ne nemmeeku nañ ko ci. Waroon nañu taxaw ci corriger na mu gën a gaawe dysfonctionnement yi fa am, irrégularité yi fa am.
Mayoro Faye di xamle ni ñoom waa coalition Wallu Sénégal àndunu ci loi parrainage.
La grande coalition Wallu Sénégal mi ngi naqarlu vigoureusement le fait que le président Macky Sall ak coalition am ñu bëgg jaay doole pour maintenir li nga xam ne moom mooy parrainage. Dañuy jàpp ne les conditions ne sont pas réunies pour que ñu mën a dem ci ay élections législatives yoo xam ne day ubbeeku si ñëpp, day libre, mais aussi day transparent, ba kenn ku nekk xam ne lu set la jëm ci weeru juillet bi ñu ko jàpp ci 2022.
Inscription ci liste électorale yi tàmbali na, waaye ñi ëmb coalition Wallu Sénégal jàpp nañu ni diir bi dafa gàtt lool, ba tax sax ñu ngi ñaan ngir ñu yokk ko.
RFM Sport.
Dalal Cheikh Diagne Diagne. Cheikh, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Seydou.
Ñu tàmbale football.
Football ak équipe nationale bu Sénégal. Ni ki tey jii ci bu 10 heures jotee la kii di sélectionneur bi di Aliou Cissé di siwal liste joueurs yi nga xamante ni ñoom la tabb ngir ñu daal di teewal suñu réew si jongante ko nar a dox seen digg ak ñi nga xamante ni ñoo di waa Égypte ci wàllu match barrage mondial Qatar 2022. Ci ay xibaar nag, daal nañoo xam ne ni kii di Ismaïla Sarr moom dana ci daal di bokk. Xibaar boobu bawoo ci quotidien Record bu groupe Futurs Médias. Ismaïla Sarr nag moom daanaka 2 ay bés gi nii jotul yëngu ci wàllu football ndax gaañu gaañu bi nga xam ne moo ko daal di tëral. Waaye lu wóor te wóor moo di kii di Alfred Gomis ak itam Seyni Dieng, ñoom ñaar ñëpp di góolu Sénégal, duñu bokk ci googu la jongante ndax gaañu gaañu bu leen tëral. Daal nañoo xam ne itam kii di Bingourou Kamara moo leen fas yéene kon bokk remplacé ci googule liste. Lu ci mënti am rek, jàpp leen Sénégal Égypte match aller bi dinañ ko daal di amal le 25 ca Caire. Le 29 nag la ñuy daal di amal match retour bi fii nii ci stade Abdoulaye Wade ca Diamniadio. Ci yoon googule nag, équipe nationale du ci daal di wéet benn yoon, danañ ci ànd ak douzième gaynde ni ma koy defee saa su ne. Ñoom sax dañoo daal di kon bokk lancé seen plateforme, tuddee ko Manko Uti Ndam yi. Ndam yi nag moo di équipe nationale bu football bu Sénégal ak itam yeneen catégorie ba jàpp yeneen discipline. Démb douzième gaynde gi di comité supporter Sénégal ñu ngi doon amal jano ak way taskatu xibaar yi. Daal nañ ci yëkkati ay kàddu yu déglu seen njiit Seydina Issa Laye Diop ci micro Lansana Koli.
Manko uti ndam yi, muy presse, muy ki ne ci mbedd mi, muy pharmacien bi, muy ki jaay gerte, ñëpp gëm nañ ni léegi li douzième ngeen doon wax léegi mën naa nekk. Dañ daan wax ni kenn du ñaar, kenn du bëre, ñaar du bëre, ñett du bëre. Dañ daan wax ni nañu booloo suñu xalaat ndax ñu am ndam. Dañ daan wax ni nañu xool ci benn direction ndax ñu am ndam. Dañ daan wax ni bu ñépp booloo nekk ale Sénégal dañuy am ndam. Def nañu ko, am nañ ndam. Ñu bëggaat nag ñépp defaat lu mel noonu, nekkaat ci ginnaaw douzième gaynde, nekk benn douzième gaynde, ñu wax ale Sénégal. Yàlla defal ñu beneen ndam. Beneen ndam mooy qualifié coupe du monde, nekk première équipe africaine bu jouer finale coupe du monde, Sénégal lay nekk. Donc ñu si invité tout un chacun, sens élevé de patriotisme. Sénégal tey bu doon nit la, kenn ku nekk amal na ko njukkeel. Dañ fi juddoo, yaroo fi, fekk fi baax baax, fekk ñu fi, mu jox ñu éducation, jox ñu santé. Tey bu doon kenn ku ne dafa delloo njukkal Sénégal rek, mooy douzième gaynde, maanaam Sénégal d'abord.
Kooku di Issa Laye Diop, di njiitu douzième gaynde, comité national supporter yu Sénégal. Ñu daal di waxtaanee wàllu Ligue des champions. Ni ki tey jii ci bu 11h jotee la ñuy daal di kon bokk amal lii di tirage au sort quart de finale yi. Tirage googu nag ñi mu concerné moo di Atlético Madrid, Bayern Munich, Benfica Lisbonne, Chelsea, Liverpool, Manchester City, Real Madrid ak ñii di waa Villarreal. Ni ki démb itam ba ñuy football li nga xamante ni daal moo di wàllu Ligue Europa, démb Monaco moom daal dina toog ak éliminé moo di Braga, di équipe bu Portugal. 1-1 la ñu daal def foofu la ca Monaco. Match aller bi nag, équipe bu Portugal gi moom moo ci daal di amoon ndam. FC Barcelone moom tamit daal dina qualifié ci wàllu quart de finale gannaaw bu mu fekkee doomu Turquie yi di Galatasaray démb seen dëkk daal leen daan 2 bal ci 1. Lyon bu France moom itam jot naa qualifié donte dafa match nul ca dëkkam 1-1 démb diggam ak ñi di waa FC Porto. Olympique bu Marseille moom daal na qualifié ci wàllu lii di quart de finale Ligue Europa Conférence ndax ñoom démb dañoo daal di amaat ndam seen digg ak ñi di waa FC Bâle di club suisse 2 bal ci 1. Kii nga xamante ne moo di Papa Gueye jot naa football ba match bi jeex. Cheikh Bamba Dieng nag moom ma nga woon ci banc remplaçant yi. Angleterre démb dañoo doon dabe itam seen 20e journée. Benn match amoon diggante Everton ak Newcastle. Everton moo fa dal di am ndam 1 bal ci 0. Fàttali nag kooku le championnat di championnat bu Angleterre jamono gi dañ ko dal di relancer totalement ndax benn poñ daal di dox ci diggante ka féetee ci place bu njëkk bi di Manchester City ak Liverpool bu Sadio Mané.
Mu ngoog, jaajëf Cheikh Tidiane Diagne.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Xibaar ñeel caade, dañ ci ànd ak Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Ñu tàmbale lu soxal musique. Artiste bi di Aïda Samb la ñu daal di ràññee ci 12eeli édition Massa di marché des arts et du spectacle bu Abidjan fële ca réewu Côte d'Ivoire. Waykatu Sénégal bile ñu daal di ko jox raaya Massa 2022 gi ndax qualité prestation am yi. Ajuma ji nag, théâtre Daniel Sorano dina dalal benn soirée de gala bokk ci spectacle de restitution résidence Marseille en Afrique, mu di initiative bu tukkee ci structure bi di Afrique Consult. Dañ ci ndéglu njiit la di Latsuk Ndiaye.
Marseille en Afrique projet la boo xamante ne nii dañ ci jublu mën a yóbbu ay nit, wan leen beneen culture, jël culture Sénégal yóbbu ko feneen, wan ko beneen culture sur le plan musical. Mais ci biir loolu dafa amaale jàngale, maanaam pédagogie. Pédagogie bi mooy lan? Moom mooy dafa am ay artistes yoo xamante ne nii dañu jógee ci bitim réew, nekk ay artistes yu mag yu ñu xam, ñu am ay prime, am ay prix, am ay Am ñu décorer leen ci lu ne daal seen wàllu liggéey, ñu am njëriñ bu mag, am xam-xam bu mag ci wàllu musique. Ñooñu ñoom ñooy suñu ay partenaires ci projet bi. Ñoom lañu àndal ñëw fii ci Sénégal, ci Maison de la Culture ak Orchestre national, di programmer festival bi nga xam di événement bi nga xamante ni moom mooy projet Marseille en Afrique. Donc boo xoolee Marseille dafa doon dëkk boo xamante ni dafa bëri ay étranger, ci parmi étrangers yi dafa bëri ay Sénégalais. Te histoire Marseille musical sax, Sénégalais yi dañ faa bëri. Nee nañ club de jazz yi nekkoon foofu yu bëri ci ay 1945 ak yooyu, ay Sénégalais ñoo ko doon yor. Donc Sénégal ak Marseille am nañ lien bu bëri nag, mais projet bi yemul Sénégal kese, Afrique la bokk.
Interview bi nu mu gën a yaatoo ak Fama John ni ki ëllëg samedi, Latsouk Ndiaye mooy doon ganuk seen magazine bi ñu jegleel aada ci RFM xalam. Ajuma ji itam dañu amal cérémonie dédicace téere bi ñu dippee Amadou Mahtar Mbow, ce citoyen du monde. Aladien moo ko bind. Cérémonie bi dañu ko amal bu 4 waxtu ci ngoon jotee ca musée des civilisations noires. Mbokk yi, fii la ñu yem ci seen chronique culture. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg, incha Allah.
RFM nit yéenekaay yi.
Seen savon yi di créole ak seen déodorant Malaysia UMO ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Noor bu Sindiaga ca Casamance tàng jër la def ci diggante soldat yi Sénégal yi fi PMFDC yi. Ubbi L'Observateur ba démb ci alxames ji rek, journal bi nee nañu gaañe fetalante lañ fa yendoo ba l'armée bi faat ci fipp ya lim bu takkoo takko, donte sax l'armée bi ñàkk na ca benn soldat, amit yeneen juróomi jàmbaar yu ci jëlee gaañu-gaañu. Fippi MFDC yi seen ñaari base yi ëppoon doole, L'Observateur nee nañu soldat yi Sénégal yi nangu nañu ko. Le Quotidien nañu fi ñu nekk ni kay Salif Sadio ak i ñooñam jommi jomeet la ñu def. 5 fan ginnaaw opération de sécurisation ak opération de démantèlement yi, base yi rebelle yi amoon ca nord bu Sindia yépp la l'armée bi teg loxo. Soldat yi Sénégal yeeg li ñu nekk fan yi ca nord bu Sindia, Le Témoin mi ngi laaj ndax du aso bu mujj ci kaw waa ji di Salif Sadio, njiital fi PMFDC yi, ne taxawaay ak dogoog njàmbaar gi jàmbaar yi nekkee ca Casamance fan yi di fa wane doole ju mat sëkk, ndax du laafi Salif Sadio yi ñuy bëgg a damm. Sud Quotidien nañu am na benn soldaarub Sénégal bu fa daanu, waaye njiital fi pii di Salif Sadio li mu ci ñàkk ci élément kenn xamul nañu toll. Fi ñu toll ni ñu toll ci jaaxle gu rëy ak boobu tëju ràpp. Vox Populi nee nañu ñoo di askan wa ci Rufisque. Juróom-ñetti mool di ay nappkat ñoo réer seeni mbokk depuis le 2 mars, 21 fan ci weeru février. Yéenekaay bi nee nañu ci la ñu fi jóge woon takk dem géej. Booba ba tey seeni mbokk déggatuñu ci ñoom dara, xamuñu fan la leen jant bi di tiim. Ñu bari ci mbokk yi nee nañu leen rek leen dese jamono ji moo di di julli, di ñaan tey dunde yaakaar ne dinañu dellu si. Ñu jógee Tëngéej te wax ci Pikine. Yëral xët mu njëkku la Sénégal lu jëm ci wàllu aménagement ak développement bu banlieue bu Ndakaaru. Macky Sall lancé na ab plan spécial ngir diwaanu Pikine te taxaw na ci tem. Firnde li laas nañu moo di ca CRD bañ doon def démb ci njiital ministre Omar Gueye. Ca digg CRD ba le président Macky Sall woowee téléphone ministre Omar Gueye ngir bëgg a xam fan la yëf yi toll. El Hadji Malick Gaye, directeur général bu AGETIP, la Sénégal nee nañu leeral na fa instruction yu président Macky Sall joxe jëm ci liggéey marché syndicat ba ca Pikine. Nee na président bëgg nañu tàmbale travaux yi 15 ci weeru avril, mu di marché bu ñuy liggéey ci 3 hectare ak genn wàll, marché boo xam ne dafay ànd ak lépp lu marché bu baax te moderne war a am. Direct News ne ñu njiital AGETIP El Hadji Malick Gaye engagé wu na ci li président Macky Sall santaane, mu di 15 avril ñu démarré travaux yu marché syndicat ba ci Pikine. AGETIP defee ko ni ko président Macky Sall bëggee. Le Témoigné nañu programme spécial gi njiitu réew mi bëgg ca Pikine, AGETIP sànjaafu na ko. Ñu sànjaafu ji politique bi ak L'Observateur mi ñu xëy xibaar ne ginnaaw parti bii di PCS jéngo bu Boubacar Camara, waa MCSS Fulla ak Fayda génn nañu ci coalition Yewwi Askan Wi. Musicien bii di Idrissa Diop, doon it vice président bu parti MCSS Fulla ak Fayda, nee nañu dañoo seetlu ay njuuj njaaj ak ay magu yu dalul seenum xel ci biir coalition Yewwi Askan Wi, moo tax ñu buub seeni kaake dem seen yoon. Yoon wi ñu aw bu ñu ko wàccul, Sud Quotidien nee nañu ay élection législative yu nara lëj dina am ci réew mi. Coowal parrainage gi moo jaxase carte gi ba mu jaxasoo. Tribune ne ko ginnaaw waa Gëm sa bopp ak waa Yewwi Askan Wi taxaw ne duñu laal parrainage ci élection législative yi, Abdoulaye Wade ak i ñooñam ñoom it, mu di waa Wallu Sénégal, nee nañu parrainage du fi am. Parrainage gi waral coow leeg mbambuli, journal L'Info nee nañu bu dee am na ci ku mu baax akas néew moo di Macky Sall, ne au moins mën na koo xittili ba ay liste parallèle du am ci waa këram yi. Kenn ci waa këram yi moom Macky Sall di Zahra Iyane Thiam, ministre microfinance, mi ngi wax ci la Sénégal ne képp ku ci dugg ci ay liste parallèle, loo ci góobe nanga ko gar. Kii góob lu mu xamul fan la koy gare mooy ndaw si ci L'Observateur. Yéenekaay bi nañu doomam ju jigéen lañ doon génte, mu bëgg koo làngal, yebbil ko, tax mu dem triyande ñaari moroomi jigéenam ay tissu de valeur yu toll ci 2 millions.
Seen savon yi di créole.